Kon nag nañuy moytandiku di weddi, rawatina gaa yi Yàlla yi nga xam ne seen jëmm yi Yàllaa ko tooke, ku leen lal alku. Yàlla bañ ko ba ne ku leen noonoo ma takkal la xare. Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Kon gaa yi Yàlla yi bu ñu waxatee dara, soo ko mënee dégg baax na, nga jël ko ca na nga ko déggee. Soo ko mënul dégg, defal la Abdu Wadood waxoon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul andi wax ja ca téere bu ñu tuddee Masaalikul Jinaan, ne kalaamul awliyaa lastu afhamu li anna ni ana ana wa hum humu. Kooku Abdul Wadood a ko waxoon. Waaye boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga gis Xaadimu Rasuul andi ko ci téereem bi, nettali waxi wala Yàlla bu mag booba. Ba tey tamit ku mel ni tabaarakallaahu Ahmadul Busiri mi ngi wax ne bëri na koo xamee na ni buñ tuuroo parfum mu neex, mu ne parfum bi neexut, fekk na ah kay parfum bi neex na, bakkanam yaa neexut. Borom bakkan yu soj mënta xam parfum bu neex, borom gémmañ gu lewet gi rek siburu mënta xam ndox mu neex. Kon gaa yi Yàlla yi seen wax, seen jëmm, seen dund parfum la. Waaye tamit tabaarakallaahu seen leer ki ña koy consommer ndox mu neex la. Soo ko mënul consommer nag, bàyyil noonu te nga bañ koo weddi. Ndax tey ñu bëree ngi weddi tabaarakallaahu ci seeni mbind, ñii di dugg ci site internet yi ak ci yeneen di jéem a weddi salaatul fatihi ngir ñàkk a xam. Soo waxee ñu ne ana hadis ak nangam, da ngay dellu ci Jalaalu Diin, dafa wax ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama Yàlla da ko wax yu, wax yu ko doon Yàlla di wax yu ñetti xaaj la. Foofa ngay door a mën a dégg salaatul fatihi. Xaaj bu njëkk bi Yàlla da ko jox ndigal ne ko jotal ko ñëpp, bu ci nëbb benn xaraf, ñëpp ci xem. Kooku nag mooy lu demee ni alquran ak ahkaam yi mu làmboo ci atteya, ci diggante lu dagan, lu xaraam, lu baax, lu bon, luñ war a def, luñ war a bàyyeeg yi ci aju. Kooka moom jotal na ko, jotal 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 ba Yàlla ne ko mat na, man maa seede ne mat na. Ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Moom ci boppam tamit mu seedeloo malakal mawti mi doon jël si rooxum di Asrail, ne ko ngëbal sama rooxo gi ta nga seedeel ma ne li Yàlla wàcce woon ci man mat na. Lépp lu ca nekk, lu ca bokk dugal na ko ca, lu ca bokkut génn na ko. Boo demee Jalaalu Diin mu ne bu yonantu bi sañoon a nëbbu, dana nëbbu abasa wa tawala ngir fi mu jaar ak gumba boobu Abdullah Ibnu Maktum ñëw di ko wax rek, fekk mi ngi toog ak tabaarakallaahu sanadiidu Qurayshin yeeg ñu mel ni ñoom, te ñoom dañ ne ko duñ la mën a gëm lu dul ñii sa ñu xeebu ñii, fekk ñu ngi ñuy fréquenté ci suñ jotaay yi ñii ne duñ la mën a gëm. Yonent bi commencé wax ak ñoom ba seen xol yi commencé ubbi, kooku ñëw nuyoo ne ko xamal ma li la ci li la sa borom xamal. Ah, yonent bi nag di soxlawoo pour xamal ñële, ndax kii xas na ko am ba pare, mu bëgg ñii mu amagut mën a dolleeku ci ñim am, ndax lislaam gën a am doole. Yàlla nag ne ko da ngay négliger ki nga am ngir ki nga amagut. Ne abasa wa tawala an jaawul ama, mais da ko jaarale ci moom rek. Mais yonentu mat na sëkk ci lépp, waaye jàngal la ci borom xam-xam yi woote ak sëriñ ne xamale leen seen taalibe yi, ñi mën a joxe segak, ñi mënul joxe segak, ñëpp na ngeen leen xemale. Waaye nag bul topp borom seg yi ba mu sàng sa seg, ba mu sàngi sa sag bi. Bul topp borom wiir maa yi la mën a wiireel ba nga xas wiiree ca yoon bi nga xam ne moom la mag ñi rëddoon. Xemaleel ñëpp, ndax pas-pas dafa foor, ndax ñoom dañoo yëkkati seen xol yi jox la ko. Kon bul seet ne kii dafa am doole nga yëkkati ko, seet ne kii dafa néew doole nga wàccee ko. Kii nga koy yéegal foo xamee ne ni doo fa yéegal kële, kii nga koy jox façon lekk boo xam ne doo ko jox kële. Yooyu yëpp la doon alquran di jàngale, di ko jaarale ci abasa wa tawala, jublu ci duwaat yi, jaarale ko ci yonantu bi nga xam ne mooy rais ba. Waaye yonantu mat na ci lépp, waaye mooy natteekaay bi nag. Moo tax lu yàllay wàccee rek mu tàng mu sedd ci kawam la koy jaarale. Su ko defee nag moo tax fu ko yonantu bi mos a gis rek dafay jël làmbaayam nga lalal ko ne ko yow mi ma Yàlla yeddee kaay toog ci sama kaw làmbaay gi. Kon ku Yàlla nattu ngay woote, xemaleel silmaxa yi ak njàccaar yi, xemaleel handicapé yi ak ñi dul handicapé, xemaleel ñi am ak ñi amul. Bari na ku néew doole wala mu nekk handicapé wala mu nekk silmaxa te moo ëpp pas-pas borom am-am bi. Comme.
Nag li ci xol yi xamu leen ko, Yàllaa ko xam, xamale leen ñëpp. Jalaaluddin mu ne bu doon Yàlla yi, bu doon yonantu sañoon nëbb, doon nëbb loolu ndax lu tàng la. Naka noonu ti maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra, prisonnier yam jàppoon ci xare Badar, doon laaj saxaaba yi xalaat ko mel ne Aboubacar, mu ne ko say mbokk lañ, riir rek a tax ñu def liñ def, laaj leen diye ta nga bàyyi leen. Mu laaj Seydina Omar, mu ne nañ leen rey, ñi dañoo saboté suñ diine, xeex ak ñun, nangu suñu xalal gi ca Màkka, wax ju bon gi ñu teg ko ci sa der, nañ leen rey. Ci xisa bu gudd yonantu bi mujj jël xalaatab Aboubacar ba. Ba Yàlla wàccee ànd ak Omar ne dañ leen a waroon a rey. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi, balaa ja jeex. Keroog ba mu wàccee yonantu bi jooy, Aboubacar di jooy, Omar fekk leen ñuy jooy, mu ne wax leen ma li ngeen di jooy, su ma ko mënee jooy, su ma ko mënul jooy jooylu. Mu ne ko bu taxutoon na yërmande Yàlla de, Yàlla tëkk nañu ci mbugal bu toll ni fii ak xeer wee ngay gis muy tërale ci jege ci jege, waaye yërmande Yàlla rek moo ñu ci musal. Kon loola lu tàng la, mais da koo jël wàccee ko, feeñal ko, ñu koy jàng ba péncam Yàlla. Qul yaa kaafiruun lu ko gën a raglu, moom kenn gëm boppam, xéeféer yëpp weddi ko, ak pouvoir bi ñu am ak doole ji ñu am. Yàlla na ko taxaw wax leen li ngeen di jaamu du ma ko jaamu, yéen tamit li may jaamu du ngeen ko jaamu. Loola lépp mu taxaw feeñal ko ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun, ak yeneen ak yeneen yu nekk ci alquran ci ayaat yu mel noona. Waaye ànd ak loolu lépp, loola dañ ne ko jotal ko, moo taxit jotal na ko, nëbbut ca dara, mat na sëkk ba Yàlla taxaw seedeel ko ne ko matal naa li ma wàccee woon ci al yawma akmaltu. Asraayil mu ne ko seede ma te nga jël sama rooxu gi ne la Yàlla jotaloon ci wàccee woon ci man jotal naa ko. Mu ne nag beneen xam-xam ba mooy boo xam ne dañ ne ko sa xeet wi kenn xattanut ko, ay asraar la, koo ko jox mu seey, yow kenn dong yaa ko attan, xam ko rek da nga noppeeku, bu ko xamal kenn. Kooka moom yonent bi toll tarfatal ayni xam le wut ko ca. Ñetteel ba nag dañ ne ko dañ lay tànnaloo taxyiir la, sa xeet wi bari nañ waaye ñëpp xemuñ niveau, ku la ca neex jotalalal, ku la ca neex nëbbal. Loolu nag moom doona ko def ci ba muy dund, ba mu génnee àdduna tamit loolu moo continuer. Xelmu sariya biñ ko waxoon mu ëmb atte yi, kooka moom mi ngi xem ci génn ak àdduna ak yonantu bi. Moo tax la ca mujj a wàcc demee ni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, fi mu wàccee muy aay bi mujj a wàcc ak fi yonantu bi génnee àdduna lu néew la. Boo demee ca ulamaawu tafsir yi ña ngay date, ñi koy date ci ay waxtu, ñi di ko date ci ay fan. Moo tax ba bay àdduna bi tukki, ku fiy mën a ñëwati di wax ne Yàlla nee na ma bàyyi leen nangam lu wuteeg lu yonantu waxoon, bàyyi def leen nangam lu wuteeg lu yonantu bi waxoon, wala ne alquran 60 saar la, dama ci yokk yeneen 10 saar, wala dama ci wàññi lii, ñu ne ko toppal fële, soxlawuñ la, soxlawuñ ko, soxlawuñ la. Loola moom matee na ci dund ak Sayyiduna Muhammad. Moo tax aaya ja ba mu wàcce al yawma akmaltu sax Abubakar jooy, Omar kontaan ne bis bi dañ ko war a feetu, muy suñu victoire la. Mu ne ko yëgoo li xew, bu diina ji matee lu fi yonantu bi defate, aaya bi dafa tàgge yonantu bi. Kon mag danay am dégg goo xam ne ndaw du ko am. Léegi nag lu demee ni nag maanaam ilmul asraar biñ ne ko dañ laa def loo taxyiir, loolu madad la, tëbb la, du luy xem ci dund ak yonantu bi. Ba muy dund nam ci amee woon sañ-sañu jagleel ca ñenn, nëbbu ko ñenn, noonu tamit la amee sañ-sañ ba mu toxaloo ci xayaatu dunyawiya jëm ci xayaatul barsaxiya, noonu la sañee feeñu ña ko neex, ñoo xamee ne ni seen xol ya laab na, ñu jagoo mbir ya, mu jotal leen lii. Ña ko xeeyoo du leen ko jotal, ña ko jot, ña ko xeeyoo te jotaluñ leen ko nag ñooy soxore ña ko xeeyoo ñu jotal leen ko, di leen jéem a weddi. Loolu rek mooy indi problème bi. Waaye ku jàpp ne yonent bi génn àdduna, ba mu génne àdduna ci la léppam coupé, ci la léppam jeex rek, juum nga. Jàpp ne kenn mëntu koo gisati, kenn mënta waxati ak moom, dara mënta bàyyeekooti ci moom jëm ci aw xeetam, foofa rek la problème bi nekk. Loolu njuumte bu rëy la. Loolu bu doon fekkoon ne fa mu génnee àdduna, fa mu xem fa la mbir ya xem, kenn du ko gisati, kenn du déggati ci moom. Kon du mel ku mel ni Seydina Ousmane di troisième xalifaam. Boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne bañ ko gawee ca kër ga bëgg koo rey, diiram 49 fan ñu koy tënkee tamun, yonent bi feeñu na ko ci miir bi, moo ko wax ne ko bu la neexee gaa yi de gaw nañ la, gaw nañ la de. Mu ne waaw, gaw nañ ma de, Mu ne ko bu la neexee ma xettalil la ci gaaya duñ la mënal dara, bu la neexee ma bàyyi ko leen ñi ray la nga ñëw dogee si ñun maag Aboubacar. Seydina Usmaan ne ko tànn naa kër gi dul des ci kër gi des, àdduna kër ak nëx-nëx la, soxlatuma fi dara. Bëccëgab keroog lañ ko rey, weeru koor la, fekk ko muy jàng alquran suratu Baqara ba ci fas yekk fii kahumulaa, ñi rey ko ba dog loxo soxnaam. Tey boo demee ba Misra dañ la wan kaamil ba mu doon waqafee fam tolloo nag deret jënam ca tuuroo ak lépp. Su ko defee kon moom moomu mooy ki njëkk a xoote ne gis naa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan laa manaaman. Kon yonentu fekkoon ne mbiram fayam ba mu génnee àdduna foofa la mbiram xemma, loolu du mën a am. Ba tax moom muy mën a jëlee ca moom lam jëlee ca moom ba waxal ko boppam. Te loolu téere yépp ñaareel boo ca dem saxal na loola mu nekk lu wér loo xam ne kenn mënu koo weddi. Foo dem ci kutubu séeri fekk ko ci loolu moom daanaka matta weddeeti, ndax ñi ko gis ak ñi ko xam dafa bëri. Naka noonu tamit su ko wóoroon ne bu génnee àdduna ñu suul ko fa mu xem lay xem, amatul dara luy mën a bàyyeekoo ci moom di ñëw ci ñu mujj ñi, di ñëw ci aw xeetam. Kon du wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati. Te loola boo demee borom xam-xam yi firi nañ ko firi mu bari ne man képp koo xamee na nii gis nga ma ci nelaw, xal si nga maa gis ci yeewu. Boo demee borom xam-xam ñetti firi. Firi mu njëkk mi ñu ne liñ ci namm mooy képp koo xam ne gëm nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dogal la gisoo ko, da ngaa gumba comme Ummu Maktum, wala soree tax sax gëm nga ko waaye gisoo comme Najaasiyu. Kon yow moomu da nga ma gis ci boo ma soppee ba tax nga gis ma ci nelaw rek nga ma gis, da nga ma gis ci xeewu. Ñu ne wax jooju sax wax ju yàqu la, ndax yonantu bi képp koo xam ne gëm nga ko, lam andi woon nga koy pratiquer, gëm Yàlla di ko wéetal, di dund sunnam, bu yowmal xiyaamee mas ngaa gis yonantu mosoo koo gis, yéen a bokk jamono bokku leen jamono, da nga ko gis foofa ca aljana. Kon wax jooju jëratul wax loolu, taxsiis bi amul njariñ. Ñaareel bi tamit ñu ne ñi nga xamee ne ni tey Yàlla dafa dogal ñi ñëw gannaaw yonantu bi te mosuñ koo gis waaye sopp nañ ko ba Yàlla dogal ñu gis ko ci nelaw rek lañ ko mën a gis. Ñu ne ñooñu la yonantu bi di wax ne fa sa yaraani fil yaqaza, bu yowmal qiyaamee da ngeen ma gis. Ñu ne wax jooju wax ju yàqu la, ndax yonantu bi képp ku ko sopp donte mosoo koo gis ci nelaw tamit bu yowmal qiyaamee da nga ko gis. Kon la fa des nag mooy ñu ne borom xam-xam yi dañuy wax ne yax bu xasee leer jërëtul taawil, ba xadis bi dafa leer. Ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci xeewu kay mooy koo xam ne ndax yonantu kenn mënu koo gis nelaw lu dul soppoo ko, lu dul nga sopp ko, sopp koy tax nga mën koo gis ci nelaw. Boo ko soppee nag di jëfandikoo sunnaam ba sa xol bi laab te leer, loolu lay tax Yàlla wërsëgal la, lancé la ay message ki say nelaw nga gis ko, mu lay xamal ne boo teggiwul sa tànk foofu nga teg ko, topp sama sunna di ko jëfee boole koog laab di pratiquer charia, fa sa yaraan nii da nga dem ba gis ma yàq sa tan laa mën a man, mooy fa sa yaraan nii fil yàq sa. Kon tafsir boobu moo gën a wér ci ulama wu xadis yi niñ firee xadis boobu, muy wax joo xam ne kenn mënu cee génn dara. Ibnu Hajar noonu la ko firee. Su ko defee kon tekki na ne kon moom xadis bi day tekki ne yonantu bi niñ ko doon gisee ci buy dund noonu tamit mën nañ ko koo gisee gannaaw bi mu sàngoo suuf di dund dundab maanaam barsaqiya. Moo tax loolu wala maaw sunna d'accord nañ ci ñoom, xadis boobu lañ tegtaloo, Buxaari yu andi ko. Mutasawifiina yëpp te ñoom tamit mutasawifiina bi ñu ko waxee rek mooy ñu dund sunna, ñoom tamit d'accord nañ loola. Imaamu Qurtubi moom dafa ko weddi, mu ne manta ne moom dafa jàpp mel ni dafa jàpp ne comme ñi mën koo gis moom dafay aajowoo moom mu génn ca xabroom bañ ko suuloo, noonu la ko gisee, moo tax moom d'accordu ci. Mu'tasiliina yëpp tamit d'accorduñ ci, dañ ne yonantu mënuñ koo gis gannaaw bi mu sàngoo suuf ba pare. Boo demee maam Xalifa nga sam koy wax ne war uyatu nabi bil ayaani atat ala sufiyati ani sufiyati al ayaani kal jili wa imaami Shaadili wa ibni abi jamrata sil fadaili wa jaaluha min karamati wali wa rubbama ankarahu al mu'tasili. Mun a gis yonantu bi de gannaaw bi mu sàngoo suuf, ulamaawu sunna yëpp d'accord nañ ci. Mbooleem ñi nga xam ne mutasawifiina lañ di dund leer leer ak tasawuf d'accord nañ ci. Ku mel ni Abi Jamrata d'accord na ci, imaamu Shazali d'accord na ci, Abdul Qadir Jaylaani d'accord na ci.
Ñi ko weddi daal ne mënuñ koo gis mooy ñi nga xam ne ñooy mu'tasiliina yi rek, ñoom dañ ne loola mënta nekk. Ndax loolu dafay aajoo mu génn ci xabroom ba, te dafay aajoo ki ko gis tamit ñiy jàpp ne kooku ab saxaabiyu la. Noonu ñoom loolu lañ ko déggee, déggin wu sori woowa, te xamuñ ne loolu xarqul aada gu Yàlla jagleel nitu Yàlla la. Te xarqul aada nag muy lu baax xamutoon mënta dajji qaayida boo xam ne qaayida shar'iyya la ba pare, ndax saxaabi yu duñ ko wax lu dul ku dund ak yonent bi ca ati dundam nga ci àdduna, te ba nga ko dundee tamit sa bët yi tege ci moom tamit nga jàll bi ko tamit gëm ko. Gannaaw si gi nag yow boo ko gëmee fekk sàngoo na suuf, Yàlla wërsëgal la nga gisee ko ko, loolu xar baax la rek. Waaye xar baax nag mënta dajji qaayida usul ba léegi nga xam ne moom lañ daan tuddee ka ca bokk ab saxaabi yu. Boo demee tamit ñoom noonu la leen borom xam-xam yi tontoo imaamu Zaruq, boo demee imaamu Sha'rani ci tabaqaat, boo demee tabaarakallaa borom futuxatu makkiya demee noonu lañ leen tontoo ne loolu mën naa ne, waaye du tax la nekkoon tamit la newoon mën a woon ne ku mukk loolu mënu cee nekk. Su ko defee tamit gis yonantu mu moomu, wax naa la Sayyiduna Usmaan mooy ki ko njëkk a woote. Gannaaw bi mu ko wootee taabiina yi am na ci ñu bëree bëri ñu Yàlla wërsëgal ñoom tamit ñu gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàqasatan laa manaama. Abi Jamra ci la bokk, gis na yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam maanaam waxal na ko boppam ne gis na yonantu bi. Ku mel ni imaamu Barisi yu taabii la gis na ko, imaamu Yaafi'i yu taabii la gis na ko, ak ñeneen ñu bëri ñu dul ñoom ci taabiina yi ñoo xam ne Yàlla wërsëgal na ngeen gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Demeet ñi ko gis ci taabiina yi, ku mel ni imaamu Malik moo waxal boppam ne musuma fanaan génn guddi ci Madinatul Munawwara lu gis naa yonent bi, maa bittu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fiha. Te ab taabii la ko gis na yonent bi. Noonu lay ñëwee ba ci Seydi Abdul Qadir Jaylaani, mu ne yonent bi feeñu na ma ca Bagdad, ne ma waa doo wax ak ñii. Ma ne ko man may ajam, ñoom ñuy arab, nu ma leen mën a wax ak ñoom? Mu ne ma ŋaal ma nga. Mu jàng la muy jàng ñetti yoon, tafli ko sama gémmañ. Keroog laa wax ak ñoom xam-xam boo xam ne mosuñ koo dégg, keroog la ñoom ñëpp jébbalu. Kon kooka wax na gis na yonent bi. Imaamu Suyuti borom xam-xam bu mag boobu nee na gis naa yonent bi ca Qahira, capitalu Égypte. Yemuma ci gis ko, mais dafa jël loxoom jox ma ko, ma def ak moom musaafaxa. Maam Xalifa way na ko, wa saafaxa Suyuti inda Qahira bi yadihi yadda nabii tahira. Kooku gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Demeet ñi ko woote ne gis nañ ko, kenn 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 xamut nuñ tollu seen mbooloo. Imaamu Saazili wax na ko, gis na ko, mu ne yonentu bee ko jox xisbul baxri bii ñuy jàng, muy taxsin goo xam ne dara melul ni moom, yonentu bee ko jox. Abu Marsa wax na ko, gis na yonentu bi. Abu Madyana wax na ko almaghribiyu. Cheikh Abdourahim wax na ko alqanaawiyu, nit gis na yonentu bi. Cheikh Moussa Asawiyu gis na ko. Abu Saoud ne na gis naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Ibrahima Mabtuli gis na yonentu bi. Seydi Ali ibnul Wafa gis na yonentu bi. Muhammad Ibnu Abil Hamaili gis na yonentu bi. Seydi Ali al Xawaas gis na ko. Ñii ñëpp ay kàngaam lañ yoo xam ne ay nitu Yàlla piir lañ. Yàlla wërsëgal nañ leen seen bët bi tege ci jëmmi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gannaaw bi yonentu bi sàngoo suuf, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci suñ gaay yi Yàlla yu màgg yu tedd yi Yàlla jagleel na leen ko. Jagleel na ko Cheikh na Ahmed Tidiane ba ma amee 46 at. Yàlla jagleel na ko góor gu tedd ga Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Yàlla jagleel na ko Seydil Hadji Abdallah, wax na ko Seydil Hadji Malick. Demeet mboolem góoru Yàlla yu tedd yooya, Yàlla jagleel na da ngay gis Seyduna Muhammad. Maam Khalifa nee na bi ma juddoo avant bis bay dellu ci laa gis yonent bi. Baayam Alaaji Abdoulaye Niass jox ko ko, mu taf ko ci dënnam bi, jël làmmiñam wa sexal ko ko. Mu ne keroog laa dégg arab, keroog laa teqale ko mboolem jàngoro yëpp, keroog laa fees tepp ci xeeti xam-xam yëpp. Demeet koo tudd ci gaay Yàlla yi rek, Yàlla wërsëgal na ko gis na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.